Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seen kóolute ci seen télévision régionale du Prestige. Kóolute googee sax moo tax bés bu Yàlla sàkk ngeen ñu bàyyee xel ngir seetaan xibaar a tukkee bitim réew ak biir réew mi di Sénégal. Loolee nag jur mbégte bu am solo ci mboolem seen liggéeykat yi xam ne ñoo nekk ci télévision régionale du Prestige TV. Xibaar yi ci bésub talaata gi yebook 4 fan ci weeru mai ci atum 2021, la ca gën a fës rek nekk daal 28eelu édition bés boo xam ne dañ koo jagleel jàngub Alxuraanul Karim, amee woon nag fii ci Thiès. Ka taxawaloon li ni mel mooy Cheikh Ahmed Saloum Dieng. Des cee dellu ci biir xibaar yi. Waaye nag fële ca département bu Tivaouane, ca école élémentaire bu Pire 2, école ba nag jege raay la lool, la tax na nag ba waa GCO amaloon nag bésub sensibilisation, xool ana nan na élèves yooyu di rombe raay bi ngir jëm ca l'école ba. Ñu jàpp ne nag jamono yi ñu ngi nekk ca biir ci jamono koor. Ñu jàpp ne nag maçon yeeg carreleur yi ñoom de dañuy daj lu nekk ci chantier yi, ba tax na nag suñu ndaw yi nag ñee demoon xooli leen ana yan anam la ñuy liggéeyee. Waaye nag ab rubrique rek dañ koo jëmmal ci journalu Prestige TV, xool rek tolluwaayu nit ki wala taxawalu nit ki la jëm nag ci wàllu koor gi. Tey nag dinañ ci xuus jëm nag ci wàllu toppatoo sa yaram. Xibaar yi teel bitim réew ak wàllu tàggat yaram moo fas yéene ndar képpe xabaar yi ci seen télévision régionale di Prestige. Mbokk yi, ñuy rafetlu seen kóolute su ne saa ñu xuus daal di yaatal. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Rawatina yéen ñi xam ne yéen a nekk bitim réew ngeen ñuy seytaan ci réseau bu ñuy wax IPTV. Waaye nag am na ñi tàmm suñu plateforme yi ci mel ni page Facebook Live, site d'information www.prestigethies.com ak page YouTube bu Prestige ngir seytaan xibaar yi tukkee ci bitim réew ak biir réew mi di Sénégal. Ñu daal di doore nag xibaar yi la yitteel feebar bi di coronavirus. Mbas moomee bi mu duggee ci mim réew di Sénégal boobu ak léegi nag tolloog at, waaye teewul waa kër docteur ñu ngay def seen kéemtalaay kattan ngir dàkk feebar boobee ci mim réew di Sénégal. Manees nañ jàpp na sax jamono yi jekku nañ ko, ndax jàpp nañ ne daal ci 948 test yi ñu réalisé, test yooyu sax jimmal na ne wala firndeel ne 28 dong ñoo ci am feebar bi di coronavirus. Waaye nag réewum teraanga enregistré nag kenn nit ñàkkul bakkanam ci situation du jour tey. Leeral la yitteel tolluwaayu mbas mi ci biir réew di mii di Sénégal. Ñu ànd ci docteur El Hadj Mamadou Ndiaye mi xam ne moo yore wàllu prévention ca ministère de la Santé et de l'Action sociale.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 948 test yi ñu def, 28 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci ñett cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam importé. Waaye am nañ ci 25 yuñ tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee. Ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 10 cas yu tëddee nii: ñaar ci Ouakam ak Dakar Plateau, benn ci Almadies, Dalifort, Guédiawaye, HLM, Scat Urbam ak Yoff. Ci yeneen région yi am nañ ci 15 yu tëddee nii. Région de Matam moo am 10 cas, ñeneen ñi ku nekk am benn, notamment Bakel am na benn, Kolda benn, Mékhé benn, Oussouye benn ak Touba benn. 22 malade si ñi entré woon ak ñi ñu topp, ñu doon topp ci biir kër yi, wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla àndee. 13 malade ñoo nekk réanimation. Amul kenn ku ñàkk bakkanam bu su démb altine 3 fan ci weeru mai mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi, ñu ngi am tan.
Mbokk yi, ñu daal di xuus ba léegi ci xibaar yi ci seen télévision régionale du Prestige. Àddu nag litteel wàllub njàngub Alxuraanul Karim, 28eelu édition Forum islamique pour la paix Amaloon nañ ko nag samedi gi fii ci Thiès, ca stadium Lat Dior, ci teewaayu nag kilifa yi yore wàllu administration ak ñi xam ne ñoo yore wàllub diine. Mu nekkoon nag bés boo xam ne daal ay ndaw yu jóge woon yeneen réew ak biir réew mi di Sénégal ñoo bokkoon nag ca njàngum alxuraanul karim boobee di wane nag seen manin. Ba tax na nag ki nga xam ne moo jëmmal ni ni mel di Ahmed Saloum Dieng wax na ne daal mbir ma du xëccoo, du xëccoo, du dara, waaye nag wone rek wala gën a jëmmal tolluwaayu l'islam. Loolee nag moo tax jóg édition boobee. Moom nag dellusiwaat na gërëm Son Excellence le président de la République Macky Sall, bàyyi bu mu bàyyi xel kërub diine yi. Ahmed Saloum Dieng mooy président UJM, di Union de la jeunesse musulmane du Sénégal, wax nag ginnaaw bu mu amaloon bés bu am solo boobee, ñu teewlu ko.
Concours bi li ko tax a jóg mooy gën a encourager xale yi. Xam ngeen bi ñu koy taxawal musta am ci Sénégal, waaye boobu gisoon nañ ni benn jotaay buy fësal alxuraan amuloon ci réew mi. Ñiy course vélo am nañu championnat, ñiy dawal fas am nañu championnat, course mbaam sax gis naa ne am na ci réew mi ci at yi passé. Gis naa ne at mu jot sax bu ñëwee suba la indépendance am ñu koy def. Waxuma ne bon na nag, mais dama ne ginnaaw ñëpp a ngi dajaloo di organiser wu, ñi gën a war a mën a dajaloo mooy ñooñ diine, ndax xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Yàlla li ko gënal ci li mu wàcce lépp mooy alquran karim, li ko gënal ci ñi mu wàcce mooy l'islam, ñi ko gënal ci ñi mu yónni mooy Seydina Muhammad. Kon nag loolu moo taxoon ñu ne nañu benn cercle boo xam ni ñooñ daara donte benn yoon la ci at danañ dajaloo, xamante, ka nekk Kokki xamante ka ne Fass Touré, ka ne Fass Touré xamante ka nekk daara si Mariama Niass bu Dakar, ka nekk daara Mariama Niass xamante ka nekk ca Casamance nekk fa yor fa daara alquran. Mu nekk 3 fan yoo xam ni dañ koy nekk fii di ko harmoniser wu, di waxtaan, di xamante, di échanger. Gis ngeen ni léegi sant nañ Yàlla, concours yi mi ngi am Màggal Touba, mi ngi am ci Medina Baye ca Kaolack, ma ngi am ci suñu xarit, suñu soppee sëñ Abdoulaye Dia bu Sénégal, def ci loo xam ni kawe na njort. Maa ngi beral nuyoo Son Excellence le président Macky Sall, ndax jëf jim jëfal daara, wëlbatikuwaat di ko yéene daara. Xam ngeen ni bac arabe bi mos a dugg ci benn université. Bi mu fi ñëwee dugal na ko ci université yi. Fa ñu tëjoon ci ENAM muy former diplomate yi, tëjoon nañ ko, mu ñëw tijji ko. Bu yàggul ci 3 avril bi passé bi muy def discours de la nation, wax na ne dina gën a dooleel njàngum arab, gën a dooleel njàngum diine. Waaye bi mu nee xalaat bi li ko tax a jóg mooy defar Sénégal, dafa ne naa wut ay arabisants yu ma ci wéttali. Arabisants yooyu 15 arabisants lañu, man mii dong maa ci dëkk région de Thiès. Loolu nag ku mu doyul xamu ne doy, waaye sant ma ko ci loolu. Li ma ko sant mooy jëf ji muy jëfal arab di ko jëfal diine, rawatina jëf ji mu jëf ci kër diine yi.
Mbokk yi nag, xuus la yitteel wàllub njàng mi, daal di dem fële ca département bu Tivaouane, foofee ca Pire, école ba ñuy wax école élémentaire ba ñuy wax Pire 2. Ñoom nag école ba daal dafa sës rool raay ba tera saxaar ba fa lay jaar. Ba tax na nag kër gi di GCO, di Grande Côte Opération, àndoon nag ñi xam ne ñoo ŋànk wàllub njàng mi ca département bu Tivaouane, demoon rek ngir saax ndaw ya la yitteel wàllub sensibilisation, xamal leen ne daal ana yan anam la ñuy rombee raay ba ngir dugg seen école wala génnee école ba romb raay la dem seen kër. Mu nekkoon nag bés boo xam ne daal parents d'élèves yi ak IEF bu Tivaouane teewoon na fa. Mu nekk nag bés bu am solo. Ba tax na nag ki nga xam ne mooy IEF bu Tivaouane dellusiwaat na daal ana lan moo waral solo ndaje boobee, ñu teewlu.
Tey nag ñu ngi fii école Pire 2, nga xam ne benn cérémonie ba nga xamante ne moom la ñu dajale fii tey, ñun ak communauté éducative bi, pour waxtaan ci affaire sécurité école bi. Gis ngeen école bi, porte bi booy dugg, porte bi dafa féete ak raay yi, te xam ngeen ne xale buy dugg ci école, buy génn ci école, dafay am toujours ay problème pour ñu sécurité leen. Xam ngeen équipe pédagogique mu ngi def li mu mën pour assurer sécurité bi, mais wóorul. Moo tax loolu dafa nekkoon jafe-jafe su ñun. Ñu waxtaan ak waa GCO, ñu déglu ñu. Ñoom nee nañu pare nañu pour déplacer porte bi, yóbbu ko feneen fu nga xamante ne moom moo ëpp sécurité. Loolu doyul, nee nañu daañu tabax bloc d'hygiène pour xale yi, pour directeur d'école, mais aussi dañuy tabaxal benn bloc administratif nga xam ne directeur dina mën a gis képp kuy dugg ak képp kuy génne. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne vraiment lu am solo la. May profiter ci occasion bi pour remercier waa GCO, parce que xam nañ ne liñ def nii dugguleet.
Foofu fee doom si département bi, ñu ngi tabax ay école, ñu ngi tabax ay mur de clôture, mais ñu ngi def aussi ay action dimbali état bi, parce que ñu ñëpp xam nañ ne société bu am solo la, te moom aussi mu ngi béy waaram si li ñuy wax ne mooy ndimbal ba nga xamante ne vraiment société bu nekk, fépp foo nekk, war nga mën a jàppale état bi. Moom aussi mu ngi def vraiment liggéeyam.
Mbokk yi nag, xuus la yitteel wàllub actualité, maanaam li xam ne moo yitteel askan bi. Gis nañ ne nag jamono yi ñu ngi ci jamono koor. Tey nag ci talaata gi suñu ndaw yi wàccoon ci mbeddub ci chantier, yenn ñenn chantier ci Thiès, doon xool rek maçon yooyee ak carreleur yi ana yan anam la ñuy liggéeyee ci bésub ci jamono koor. Ñu gis ne nag liggéey bi day metti lool, waaye teewul nag la ñu gëm ñu ngi koy gëm di ko def. Nee ni nag metti na, waaye nag amuñu dara lu ñuy def lu dul moom, te moom loolee mooy seen métier. Ñenn ci ñoom àddu ci micro Soxna Fatou Fall ak Ndeye Awa Sarr.
Waaw, ni ñu koy dundee moom metti na, metti na trop, ndax maanaam dara gënta metti nga woor, xam nga, ñëw ci naaj bi tàng bi, rawatina nga war a aj suuf, xam nga, aj ciment, yooyu yëpp day metti quoi. Mais sant Yàlla rek, waaw, sant Yàlla rek. Mais comme niñ koy dundee nii moom, comme niñ ko doon dundee avant koor, moom lañ koy dundee ba léegi, amuñ dara luñ ci wàññi. Oui, ça dépend ci programme bi quoi. Waaw, programme bi ni mu toll rek, ndax karo moom dafa demee ni noo xamante ni boo ci xasee ba nekk, li nga programme tant que matul. Mais xam nga rek xiif ak mar moom dafa metti. Waaw, mënut a ànd ak dara. Mais comme que ni la ko Yàlla tuddee moom, dañ koy nangu quoi. Waaw, dañ koy nangu.
Waaw, koor gi dañ koy dundee comme niñ ko daan dundee rek. Waaw, ngay yokk heure bi teel a xëy, wàññi heure bi teel a wàcc. Mais heure bi nga li nga daan liggéey ci heure rek ngay liggéey ba léegi. Waaw, teel a xëy, teel a wàcc. Maanaam boo daan xëy 9 heures, léegi da nga koy xëy 7 heures. Mbir yi ñuy yéegal dina metti, du metti. Waaw, parce que ñun tàmm nañ loolu. Waaw, manœuvre yi yéegal lii, maçon yi ñoom ci kaw la ñuy nekk di, waaw, utiliser xel mi rek. Dañ koy tàmm parce que du fépp ngay lekkee. Di nga dem sànc yoo xam doo am lekk, naan rek ngay féetewoo ba wàcc, ngay doog a añi sa kër. Waaw, moo tax ñu tàmm loolu. Xiif bi moom tàmm nañ ko. Temps de pause xanaa vendredi. Vendredi daal nañ am temps de pause, mooy heure julli beeg yooyu noonu. Waaw, bu dul loolu moom dañuy liggéey ba wàcc jot rek.
Xanaa rek mbokk yi, ñu daal di jàll rek des ba léegi ca la yitteel wàllu koor gi, rubrique boo xam ne taxaw seetlu la jagleel ko weerum koor gi. Waaye nag tey jii soxna Rokhaya Dama Mbeng moom day dafa gëstu xool nit ki daal su nekkee ne dañoo nekk ci jamono koor, ana nan anam ngay def ba nga sàmm sa wér-gu-yaram, sàmm it sa der ngir bañ a sonn ci koor gi ak ni ni mel. Ba tax na nag def na taxaw seetlu lool la yitteel wàllub koor gi ak sàmm sa nekkin, maanaam sa taar ak ni ni mel. Ñu ànd ak moom ci gëstu bu mu def jagleel ko koor ak loolee.
Ba ñu dooree weeru koor bi ba tey, remarqué nañ ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy woor du ñu naan lu dul bu ngoonee ak it bu ñu commencé lekk jëm fajar bi. Loolee nag dafay indi léeg-léeg suñu der yi di wow. Mu mel ni rek woor taxul doomu aadama bi bañ a defar deru yaramam, di ko bàyyi noonu ba nduru ku sonn loolu. Am na nag ay astuces yoo nga xamante ni mën nañ koy faral di def ngir tamit daal di garder suñu teint mu daal di rafet lool. Ci biir weeru koor gi war nañ di def ci jour bi bu ñu yeewoo, ginnaaw ba ñu sangoo ba pare, ñu jëlaat ndox moomu ci boppam, daal di koy def ci coton, daal di ciy def toq gel, ak gel bu ñu mën a am baax na. L'essentiel est que mu nekk gel boo nga xamante ne dafay hydrater sa peau, ñu daal di koy fompee suñu kanam, donte bañ nañoo puudaru wala def lu ni mel. Waaye nag mën nañoo essayer loolu itamit bu ñu demee ba sentir ne suñu yaram yi mi nga xaw a wow, ñu jëlaat rek ndox kese ak coton, daal di koy fompee suñu kanam, daal ci diw diw bu oyof. Loolee dina tax ñu garder suñu peau mu daal di liis, daal di rafet ci biir weeru koor gi te du ko agressé benn yoon. Di leen ñaanal rek weeru kooru jàmm.
Mbokk yi, ñu daal di àddu nag xuus la yitteel wàllu biir réew mi di Sénégal, di actualité nationale.
Bés bu Yàlla sàkk nag, seen télévision régionale di xool ana lan moo gën a fës ca la yitteel bi réew mi di Sénégal. Ba tax na nag tey jii soxna Fatou Fall moom de ci wàllu boppam xamle na ne la gën a fës mooy ay coowo wala xeexoo yi rek ya am fële ca gox bu ñuy wax Ndengleer, dox ci diggante askan ba fa nekk ak gardien yoo xam ne ñoom ñooy waa gardien waa Sedima, te coowal suuf jotoon fa juddu ay jamono daamil nag dellusiwaat na. Mbokk yi, loolu moo gën a fës ca xibaar yi teel wàllub biir réew mi di Sénégal. Ñu ànd ci soxna Fatou Fall.
Ñu dooree xibaaru biir réew mi ak coowal Ndingler bay wéy ba léegi ci diggante homme d'affaires bi di Babacar Ngom ak baykat ya nekk ca dëkk ba ci 80 hectares ya. Mbir moomee nag mujjee naa jël beneen yoon. Altine ci suba lañu doon jàmbaarloo ba kenn ku faree ca baykat ya am ci ay gaañu gaañu ak benn agent wu Sedima mu duggoon ci seen coow loolee. Gendarmerie ñoo mujjee ñëw ngir séparer ñaari parti yooyee, waaye nag ba léegi ku nekk rek yaa nga téye fa nga téye woon. Ñu teg ci ca Dugar, affrontement yi ak meru askan bi day yokk bés bu nekk ndax toj bi waa DSCOS di toju seenu dëkkuwaay ya. Ña ngay joxoñ baaraamu tuuma maire Mamadou Moulay Guèye ak nguurub Sénégal. Ñuy wax ni loolee lépp maire bi ak nguur gi ñoo ko manigancé, ndax woowoon nañu leen ci mbir moomee te ba léegi faalewuñu leen. Askan wa nag di dénoncé itam taxawaay wu ñaaw wi takk der yi taxawee jëmale ko ci ñoom, dugg ci yenn kër yi ba yàq fa ay matériel. Ñu jeexale xibaaru biir réew mi ca Popenguine. Comme at yi ñu génn, église bi décidé waat na ni pèlerinage Popenguine du ko amalaat, ndax la waral loolee nag mooy mbas mi di coronavirus. Ki ko xamle di Monseigneur Benjamin Ndiaye, archevêque métropolitain ca Dakar, ci ab communiqué.
Bàkku boobee di jëmmal la yitteel bitim réew, seen télévision régionale di def maninam ngir ñi nga xam ne ñoo ñuy seytaan. Ba tax na nag ca bitim réew benn ponk rek moo ca fës, mooy wàccub liggéey taskatu xabaar bu mag bi nga xam ne mooy Béchir Ben Yahmed, moo jëmmaloon magazine bi xam ne ñépp xamoon nañ ko di Jeune Afrique. Moom de daal dina wàcc liggéey ginnaaw bu mu amee 93 at. Mbokk yi, loolu it moo gën a fës la yitteel wàllu bitim réew. Roxaya Daba Mbeng.
Seeni xibaaru bitim réew dañ koy dooree ak génnuk àdduna kii di Béchir Ben Yahmed. Moom nag génn na àdduna altine yamook 3 fan ci weeru mai ci suba gi fële ca Paris. Amoon na nag 93 at. Ña ngi ko sax hospitalisé woon ca jeexitalu weeruk mars ginnaaw ba mu amee woon feebar bi di Covid 19. Moom nag ab franco-tunisien la. Béchir Ben Yahmed moomu moo moomoon magazine bi nga xamante ne moo naroon tudd JA, te nag génnoon ci 1960, at yi nga xamante ne daal ci la réewu Afrique yi jotoon seen indépendance. Ay doomu aadama yu bari génn àdduna ginnaaw bañ leen a reyee niki altine yem ak 3 fan ci weeru mai ci ab attaque bu nga xamante ni ay jihadiste ñoo ko def, bokk ci Kodiel, localité bu bokk ci province bu Komondjari, nekk ci est bu Burkina Faso. Ñi ko wax nag di waa AFP, jëlee ko ci ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu xibaar yi ci l'armée gi ak it aar li nga xamante ni moo di diwaan yi. Waaye nag it am na ay doomu aadama yu bari yoo nga xamante ne ñu ngi yoroon ay larme, demoon nag ngir def ay congu ci biir dëkk bi. Ñooñee la ñu jiiñ ne ñoo def ñaawteef yu ni mel. Lu toll ak 26 doomu aadama daal nañuy faatu, juróom daal ci am ay gaañu gaañu niki altine yem ak 3 fan ci weeru mai ci suba gi. Mu mel ni rek benn l'accident moo am ci biir géej gi, ñaari bato daal yoo nga xamante ne ñoo daje woon ci diggu Bangladesh. Loole daal police ba xamle. Boobee l'accident nag am ca géej gi, mën nañ ne ab vedette bu gaaw jóge woon ci dëkk bi di Mawa, amoon lu toll ci 30 doomu aadama yu nekkoon ci biir bato ba. Ñoom nag ñoo daje ak beneen boo nga xamante ne ma nga yeboon suuf gu bare bari, nekkoon ci fleuve bu Padma dend ak Shibchar. Lii lañ leen jàppaloon seeni xibaaru biti réew.
Bakk boobee di jëmmal wàllub tàggat yaram, bés bu Yàlla sàkk seen télévision régionale it di ca béy jéego yu am solo. Alaaji Fàllu Ndaw, tey ci talaata gi xamle nañu ne laytel wàllub demi-finale retour ñeel Ligue des champions ca réewum Europe moo ca gën a fës. Ñu ànd ak moom la yitteel wàllub tàggat yaram.
Ñu dooree ko ak championnat régional football ci Thiès. Ñoom def nañu seen juróom-benn ayu bés. Réserve Jàmbaar nag bu Sali moom moo duma duma yu métti Renaissance Jaxaaw 6 bal ci 1. Université Thiès daan Ndex sax Géru 1 bal ci 0. Réserve Mbour Petite Côte duma duma yu métti Mbaaxaan bu Thiès 3 bal ci 0. Ca Morolan nag, AS Morolan ak Project Space dañoo témbo, kenn dugalul dara ci sa camp morom. Guney Ngaay ci Mexe témbo ak réserve CNEPS Excellence, kenn dugalul dara ci sa camp morom. Tigresse ak Xombolit noonu la ñu def, dañoo témbo, 1-1 la ñu def. Ñu wax ci Ligue des champions ci Europe. Tey ji la ñuy door demi-finale retour yi. Ci jamono ji ñuy wax, Manchester City mu ngi dalal Paris Saint-Germain. Ci ale ba nag, Manchester City moo daanoon 2 bal ci 1. Ëllëg ak jàmm, Chelsea di dalal Real bu Madrid. Ci ale ba, ñaari équipe yi dañoo témboo woon, 1-1 la ñu def. Muy ay jogante yu rëy yoo xam ne nag dinañ ko seetaan ak intérêt bu rëy. Course hippique la ñuy jeexale. Ñoom nag daw nañu seen fukkeelu ayu bés ak juróom-ñeent ci hippodrome Ndiaw Macodou. Ci fas yi nga xam ne 2 at la ñu am nag, ñoom ñu ngi doon daw rek 1200 mètre. Place bu njëkk ba, Assirou moo ko jël ci chrono boo xam ne 1 minute bu tegal 33 saa la ko daw. Ñaareelu place bi, Ëttu Demba Seck. Ñetteelu place bi, Léon bu Bayouf. Ñeenteelu place bi, Madiama. Ci fas yi nga xam ne nag 3 at la ñu am, Lat Fatim moo ñëw ci bopp bi, am daw ko nag ci 2 minutes yu tegal 15 saa. Ñaareel place bi, Jeeg moo ko jël. Troisième place bi, Jamono. Quatrième, Amine. Ci groupe 1 bi, 1200 mètres lañ doon daw. Major moo ñëw ci kanam, daw ko nag ci 3 minutes yu tegal 4 saa. Faydu moo nekk ci ñaareel place bi, Daaru Sam ci ñetteelu place bi, ñeenteelu place bi Ngone Latir, juróomeelu place bi Riyad. Course bi ñëpp doon xaar nag ca Njaw ma Koddu mooy bi course bi nga xam ne dañoo boole groupe 2 ak groupe 3. Foofu nag 10 fas ak 6 ñoo daw ci distance 2000 yu tegal 200 mètre. Buraax moo jël place bu njëkk ba, ko ko waroon mooy Omar Sarr Diallo. Moom nag daw na ko rek ci 3 minutes yu tegal 2 sa. Ñaareelu place bi, Mamou King moo ko jël. Ñetteelu place bi, Ndiouga Fall. Ñeenteelu place bi, Maxa. Juróomu place bi, Bel.
Jërëjëf Alaaji Fàllu Ndaw ci wàllub tàggat yaram. Mbokk yi, jeexare xibaar yi nag ak li nga xam ne moo yitteel kërub yéenekaay yi xam ne bés bu Yàlla sàkk ñuy génni. Waaye nag soxna Roxaya Daba Mbeng, bés bu Yàlla sàkk it mu cay béy wàllu am solo ngir xamal askan yi àlla na la kërub yéenekaay yooyee xaatim bés ni ki tey. Ñu ànd ak moom la yitteel wàllub revue de presse.
Dal leen ak jàmm. L'Observateur daal ne dikkati, daal di xamle ne kii di président Macky Sall génnam yaa ngi gën a bari, waaye saay bu waxee rek loxo daal di daru ci gémmiñ, ndax itamit fi mu ne nii kat dafa mel ni kuy moytu ku ko wax lu bon. Waaye nag fi mu ne nii it la muy wax ma nga mel ni dafay menacer nit ñi ak it di leen teg ay tuuma. Waaye nag li ci gën a doy waar moo di daal wax jooje bu fekkonte ne train la ñu ne bàyyi na raay ba. Mu mel ni nag ñi nga xamante ne ñoom la seen xam-xam jëm ci wàllu naka la ñu war a waxee, ñoom nag xamle nañ ne kii di Macky Sall na def attention ci li nga xamante ne moo di façon gi muy waxee, ndax loolee mi ngi gën a jur meruk ñii di Sénégalais yi. La Tribune ci page 3 wam mi ngi gëstu lu jëm ci wàllu ki nga xamante ni moo di ndaw si sëy. Fi mu ne nii kat nee na ñoom kat dañoo daal di jaaxle lool, ndax it ba mu desee ay bés rek ñuy wax waxu kor yi, mu mel ni nag it wàllu sukkaru koor daal nay tëj seen bopp yi bu baax a baax. Waaye nag ku nekk war ngaa xam la sa bopp àttan. Loolee nag adage baa ko wax. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Olof Njaay, ginnaaw ba mu waxee lool, dafa mel ne lenn ci ay jigéen dégguñu ko, ndax it ña ngay def lu ñu mën ngir itam seet nu ñuy bégalee ñii di seeni njëkkee ak it seeni goro. Ma ne ko ku leen ko teg ah. Ñu daal di jàll ci L'évidence. Moom nag ma ngay wax nag am na ab scandale boo nga xamante ne am na ca Rufisque, ginnaaw kii di député Souleymane Ndoye, di président bu conseil départemental bu Rufisque, ñu sàccee ko chéquier wam. Mu mel ni nag ci xibaar yi ñu fa jàppee, nee nañ daal ñu ko jege loolu ñoo def lu ne mel. D'ailleurs ab doomam sax Bokk na ci coût bi, ndax itamit sàcc nañ ko lu ëpp 50 millions. Loolee lépp mën ngeen ko fekk ci page 5 bu journal bi. Ñu seeti journal bi di Critique. Mu mel ni nag fi mu ne nii ña ngay xamle ne ah, ca palais ba dey, ña nga xamante ne ñoo fay liggéey ak chef de l'État de, ku ci nekk ngay xool sa morom, mel ni daal xaj wuy xool moromam, mer lool. Waaye nag am ay mbir yoo nga xamante ni ay ndëgg sërëx la daal, ku nekk di ko def sa morom. Mu mel ni daal du dara lu dul ku nekk bëgg daal taxawee place ba nga xamante ne moo la gën a neex foofee nga xamante ne moo di ca nguur ga. Waaye nag mu mel ne am na mbir yoo nga xamante ne moom la nit ñi gën a yàkkamti lu dul seeni mbir yooyu ñuy def foofee ca palais ba. Célébration bu 3 fan ci weeru mai, mu mel ne nag presse bi, maanaam suñu mbokk journaliste yi, mer nañu loolu, ndax it fi mu ne nii kat waxuñu waxu enseignant yu mer wala médecin yu mer wala ouvrier yu mer. Bi yoon nag journaliste yi ñoo taxaw ne leen dafa doy sëkk li nga xamante ne moo di teg liñ leen di teg te àttanuñ ko. Kon nag jamono jii nañu gëstuwaat taxawaayu journaliste yi ci mim réew. Lii di 24 heures nag dellu siwaat na ci Ndengleer ginnaaw ba nga xamante ne jamono yi xawoon na tekkaaral, mu mel ni yënguwaat na lool, ndax it ña nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllug aar lépp loo nga xamante ne Sedima moom na ko ca village ba. Ñoom nag ñoo am daal ab taxawaay boo nga xamante ne def nañ ko ba paysan, maanaam baykat yi nga xamante ne ñoo fa nekk, am nag loo nga xamante ne neexu leen ca, ba tax na daal bu ñu moytuwul la cay fet bu ca dalatee rek am tàkk-tàkk mën naa am foofe ca Ndengleer. Sunu làmb ñëwati ci combat Balla Gaye 2 Boy Niang 2, Ama Baldé Modou Lô, tuddee ko nag ndaw yi daal di wuti ci mag yi, ñu seet nu ñuy mujjee. Mu mel ni journal ba nee na Balla Gaye 2 fi mu ne nii nag war naa tegaat Boy Niang 2 ca palaasam, waaye Modou Lô war naa régler ay comptam ak Ama Baldé. Ñu jeexalee ak Stade Quotidien. Boniface Ndong nee na ah, ñun de bu ñu amee Desagana dañoo war a sant Yàlla, ndax xam naa dina ma indil lu bari ci wàllu C1 nag demi-finale retour yi City Paris. Mu mel ne nag ña ngi fay laaj di wax ne ah, ndax nag moo di ab gént gu daal di dakk, waaye nag am na ay mbir yoo nga xamante ne war nañ koo corriger, ndax it Pochettino fi mu ne nii nag faaw mu jël ay risque, waaw, daal dëggal boppam. City nag fi mu nekk nii ñetti défaite la am à domicile ci fi ñu toll nii, waaye Pep Guardiola nee na faaw ñu def match bu am solo ngir mën cee génn. Di leen ñaanal kenn dalu jàmm.
Rokhaya Daba Mbengue ci revue de presse bu am solo boobu. Mbokk yi, foofee it la xibaar yi buure ci seen télévision régionale du Prestige. Nekkoon xibaar yi ci bésub talaata gi yemoon nag 4 fan ci weerub mai ci atum 2021. Delluwaat di gërëm askan bi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk dañuy bàyyi xel ca bitim réew ci réseau bu ñuy wax IPTV, am ñi tàmm suñu plateforme yi ci mel ni page Facebook Live, site d'information www.prestigethies.com ak page YouTube bu Prestige. Delluwaat wax leen ne man ngeen wéy di télécharger application Prestige TV. Su ko defee nag lépp loo xam ne xibaar la tukkee bitim réew ak bi réew mi di Sénégal, ngeen mën ko am ci anam nu mu gën a yombee ci seen téléphone portable ak seen ordinateur. Mbokk yi, ëllëg yeneen xibaar yi teel bi réew mi di Sénégal ak bitim réew. Jërë ngeen jëf.